UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Ndakaaru ak tawam ba mu yendoo niki démb, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy dinu ko nettali. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay Ndakaaru sonn nañu dëgg ci war taw yi nga xam ne kon moo fa wàcc. Sunu naataango di xam ne li ko doree Tëngéej ca ba jaar Kër Massar, Pikine, Guédiawaye, bëri na ci ay gox yoo xam ne kon daanaka ñoom ñëpp ña nga ci biir ndox ma. Yéen kaay bi xëy di xam ne kay jafe-jafe dëggantaan la askan wa di jànkonteel foofu la ca Ndakaaru ginnaaw taw yi nga xam ne kon moom moo fa wàcc. Sunu naataango yi xëy di xam ne rek ne kay lii ab jafe-jafe la dëgg boo xam ne kon ñii di askan wi bëgg nañ ku leen ca taxaw ci ginnaaw bi nga xam ne kon taw ba wàcc na foofee nga xam ne kon moom moo ci biir Ndakaaru. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne li nga xam ne kon moo jóge ci wàllu autoroute bi nga xam ne kon moom mooy di autoroute Seydina Limamou Laye bi nga xam ne kon moo jaar foofu li ca Patte d'Oie. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek daanaka barab boobu moom kenn mënu faa dem, kenn mënu faa dëkk, lépp ne takk tëju. Sunu naataango yi xëy di xamal ne oto yi mënuñoo dem, mënuñoo dëkk. La ko waral mooy point de l'émergence bi nga xam ne kon wàll wa dafa xàppatiku googe. Sunu naataango igfm.sn, yéenekaay bi bokk ci groupe Futurs Médias nekk ci internet bi, ñu ngi ñu fan nataal ba diñu xamal rek ne ab jafe-jafe dëggantaan lanu si jot a nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu jot nañu ko caa nemmeeku. Yéenekaay bi ba tey mi ngi xëy di xam la rek ne kay jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la. Yéenekaay bi di xam le ni Dakar kay ak li nga xam ne kon moom moo di ay aneram ñi ngi ci ay jafe-jafe dëggantaan. Laas yéenekaay ñu koy nettali. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi ña ngay ngurumtu di mere lool ñi nga xam ne ko ñoo di jiitu bokk ma maire yi ak lii di maire yi. Yéenekaay bi xëy di xam ne askan wi nee nañ kay ñi nga xam ñoo di seen ay kilifa war leen a taxaw, ñoom ñoo leen seetaan. Bés bi le jour moom nag di xam le ne fi mu toll nii kay Ndakaaru moom daanaka li nga xam kon moo fa taw jafe-jafe dëggantaan la leen indil, ndax taw bu njëkk bi nga xam kon moom lañu nemmeeku daanaka ñu ci bëri am nañ lool ay jafe-jafe. Yéenekaay ba tey xëy di xam le ne ginnaaw taw daanaka am péex lañ daan wax, waaye fi mu toll nii Ndakaaru ñoom li nga xam ne kon moom moo di ak aneeram ak moom ci boppam daal ginnaaw ab taw moom njàqare rek jafe-jafe dëgg looleel nan koy waxe. Yéen kaay ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku capitalu Sénégal bi ak taw yi moom lii doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la. Mbënn mi foogoon na ne am nañ ca saafara foofe ca Ndakaaru. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ndekete yoo koy dafa tawaguloon rek, waaye ba mu tawee Ndakaaru ak lii di ay jafe-jafeem tàmbaliwaat nañ. Walfadjri Quotidien xëy di xamal ne kay ca dëgg-dëgg wax ji mooy ndox mi ak mbënn mi tàmbalati na Ndakaaru ak ay goxam, daanaka kenn amatul jàmm ndax li nga xam ne kon moo di ndox mu ñu ngi ko cay dund. Yéen kaay bi xëy di xamal ne taw bu metti bi nga xam ne kon wàcc na ci guddi 18 jàpp 19 fan ci weeru sulet 2022 ci Ndakaaru, loole indi na fa ay jafe-jafe yu tar. Walfadjri Quotidien moo xëy di ko nettali di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu kon ndox mi nga xam ne kon wàcc na fa tax na nag lii di pont de l'émergence moom ci boppam daal xàppatu ko na. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ba ci xàll bi nga xam ne kon moo jëm fi nga xam ne kon moom moo di Patte d'Oie jëm Grand Médine, daanaka loole yépp dafa dagg, kenn mënatu faa jaar. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka lii am musiba mbàbbu kumba dëgg kay mënoon nañ ko nemmeeku ci lu mel. Critique yéen kaay moo xëy di ko xamle di xamle rek nay toog ndox yi nga xam ne kon moo fa jot a wàcc ci capitalu Sénégal bi daanaka lépp ay tëmb. Yéen kaay bi ba tey di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku météo foofe ca Ndakaaru ñoom nag nee na day monté de taw bi nga xam ne kon moo fa wàccagul ba tax nag jafe-jafe yi am loole booy boo ñu séentuwaat yeneen taw yoo xam ne kon ñu ngi koy waajal foofee xam kon moom di Ndakaaru. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo xëy di ko nettali. Sud Quotidien ba tey ma nga ca Ndakaaru ak ndoxam. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne taw bu njëkk bi nga xam ne wàcc na fii ci Ndakaaru indi na fa ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon daanaka mën nañoo wax ne lim bu takku ci ay njaboot jamono ji ñi ngi ci ay jafe-jafe njàqare, ndax nag askan ñu ci bëri mënuñoo dem, mënuñoo dëkk, xàll yu bëri tëju nañ, bëri na si ñoo xam ne kon seen kër ma nga ci biir ndox ma. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jafe-jafe diggante na jamono ji diggante li nga xam ne kon moom moo dem mbedd yi nga xam ne kon daanaka ndox ma da koo nangu ak ay bërëb yoo xam ne kon daanaka boo koy xool dex nga koy xaw a tege. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ay kër ak ay bërëbu jaayukaay ak ay yeneen bërëb yoo xam ne kon ay service lañ, daanaka fépp foo xool rek ndox mi daanaka nangu na lu mel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay askan wi lii di seen jàqare seen jafe-jafe bari na lool, sori na lool ngir ñu mën koo nettali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne liggéey bi daa ci gàttal moo tàggate bi. Sud Quotidien moo ñu koy nettali. Su naataango yi ñoom nag ñu ngi xëy di enquête, ñoom ñu ngi xëy di ñu wax dëgg-dëgg taw ba nam fa toll, dina xamal ne daanaka 84 millimètre moo wàcc ca Ndakaaru ba tax nag askan wa Fi mu toll nekk ci ay jafe-jafe dëgg. Enquête yéen kaay ne kay jamono ji galère dëgg lañu nemmeeku ci capital. Vox Populi yéen kaay ba tey jógul ca ndox ma ak mbënn ma ca Ndakaaru. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka lu jëm ci wàllu ko campagne électorale bi moom ndox ma nangu na ko ci fi nga xam moo di Ndakaaru ak aneram. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku quartier yi ak kër yi ak lii di oto yi bëri na ci loo xam ne kon jafe-jafe dëgg lañ ci dund niki démb. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka ñu ci bëri ci waa Ndakaaru démb mënuñoo génn seen kër. Le Soleil yéen kaay la ko ñor bokk na ca lu jëm ci wàllu ko dem ak dikk ak oto yi nga xam ne kon indi nañ ko fa. Yéen kaay bi xëy di xam le ne lu toll ci 33 ci ay bus yoo xam ne kon dafa war a daw dëkk ak dëkk mboolem diwaan yi nekk ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xam le ne Dakar Dem Dikk fàggandu ko ne ay bus yu mucc ayib yoo xam ne kon dafa méngoo ak jamono, connexion internet ak lépp loo xam ne kon jëm na ci chargé téléphone ak yooyu yëpp mën nañ ko def ci biir. Yéen kaay bi di Le Soleil xëy dina nataal lu jëm ci wàllu ko bus yi nga xam ne kon ñoom lañu ca jàppandal. Sunu naataango yi di Dakaractu.com ñoom gën caa sori, ña ngi ñuy wan nataalu bus yi nga xam ne kon Dakar Dem Dikk indi nañu ko di doon 33. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay jamono ji luñ ci mën di nemmeeku loole doon ab taxawaay boo xam ne kon def na ko. Sunu naataango yi ba tey ñi ngi xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ay jafe-jafe dëggantaan am na si ñenn yoo xam ne kon daanaka boo xool ab jafe-jafe ñoo ngi ko cee bëgg di nemmeeku, ndax ab bor boo xam ne kon daanaka toll na ci lu toll si 388 ci ay millions yoo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le ne diggante Saga ak ñee di waa Dakar Dem Dikk. Yéenekaay bi di Dakar Actu moo xëy di nu nettale lu mel. Emedia.sn moom ma nga ca wàllu ko njàng meeg njàngale mi ak dogal bi nga xam ne ko jël nañ ko ngir tëj daara yu kaw yi ba jëmmi jamono. 3 fan ci weeru octobre lañ ko war a ubbi waat. Yéenekaay bi xëy di xam le ne waa Ndakaaru UCAD ñoom day nee nañu waaw ni déet. Yéenekaay bi xëy di xam le nag ndongo yi de étudiants yi nekk ca Dakar ñoom nag ñu jaara bàyyi xel ci mbir mi la, ndax léeg-léeg nag seen taxawaay dafay doon loo xam ne kon luy yëngal réew mi la. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag ñoom rek naam d'accord nañ ci leen li, waaye nag am na leen loo xam ne kon ñoom nee nañ duñ ca nangu benn yoon. Emedia.sn moo ñu koy leeral ci biir ay xëtam. Yéenekaay bi di igfm.sn moom ba tey ma nga ca Ndakaar rook pont de l'émergence bi nga xam ne kon màbb na. Sunu naataangoo yi xëy di ñu fasal nataal bi nga xam ne kon moo di xàppatiku guy li nga xam moo di tali ba xàppatiku ko ak oto yi rangaloo, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. igfm.sn ca la ñu nekkoon, ca lañ koy jeexale ak wàllum tàggat yaram. Kii di Sadio Mané egsi na ca Rabat. Yéenekaay bi xëy di xam le nag ginnaaw CAF Award bi nga xam ne kon tey jii ci timis lañu fas yéene xam ki nga xam ne kon mooy tàggatkatu yaram doon footballkat bi gën a ràññee ko ci biir Afrique. Yéenekaay yu bëri di xam le ne Sadio Mané lu ñu bëri njort ne boo sàggantul lu jëm ci wàllu ndam loole moom moo koy jël. Sunu naataangoo yi xëy di ñu fësal kàddu yi nga xam ne kon kii di Sadio Mané njëkk na ko fësal bi mu wàccee foofee ca Maroc. Mbokk yi, yéenekaay yango dig dañuy lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.